Lool ci wàllu madda, te mooy matériel, ak wàllu ruux. Ku ne sa jëmmi bopp, koor am na ci njariñ, sa ruux it noonu. Ba ci jëkk ci wàllug li muy jariñ ci ruux mooy koor ak jaamu Yàlla goo xam ni jullit bu ko def Yàlla fay la ci. Koor mbir la moo xam ni mënees na ci amee ngërëmul Yàlla. Koor jaamu Yàlla goo xam ni jëf ko dana dugal nit aljanna. Koor ñaareelu njariñ yi lañ ci mën a wax mooy koor dafay far ay bàkkaar, bàkkaar yi at, bàkkaar yi at. Ndax am na xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni koor ba weeru kooraat day far li nekk ci diggante bi ci ay bàkkaar. Koor dafay dëggal ak ragal Yàlla, ndax sunu borom bi muy digle koor dañu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon ragal Yàlla gi ñu soxla ci nit ki, te ragal Yàlla mooy lan? Mooy topp ndigal Yàlla yi ak bàyyi tere yi. Koor daf di ci dimbale nit ki ngir mu mën a topp ndigal Yàlla ak mën a bàyyi yi ko suñu borom doon tere. Koor ba tey nit dana ci entraîné woo ci mën a muñ, dana ci jàngee ak mën a muñ. Loolu ba tey, ndax bi nga xiifee te sañoo lekk, mar te sañoo naan, léegi ñàkk googu nga ko ñàkk sañ ba noppi muñ ko ba waxtu wa jot nga door ko def. Kon day mel ni dafay entraîné nit ki ci mu mën a muñ. Koor ba tey dafay jàngal jullit bi al amaana, te mooy di bàyyee xel Yàlla. Léegi bi nga wéetee, xiif nga, mar nga, kenn gisu la ku dul Yàlla, te lekkoo naanoo, loolu kon day mel ni yëg-yëgu ni Yàlla mi ngi may gis fu ma nekk, ab jullit mi ngi koy jànge ci koor. Koor day jàngale waate loolu. Kon day mel ni ndax bi mu xamee ni kenn gisu ku dul Yàlla ba noppi teewul mu bañ a lekk bañ a naan rek, loolu kon am njàngale ci nu ñuy yëge Yàlla ci jamono bu ne. Koor ba tey dafay dëgëral nammeeluk nit ki ak di daas ak dogoom, day tax nit ki amuk dogo. Koor dafay sellal am xel, day tax nit ki bu fekkee ni am xelam daa xawoon a fatt lu ci ëpp ñaare, buy woor di yëg ubbi ko xel. Loolu lépp ci njariñi koor la bokk. Koor day jàngal nit ki nu ñuy organiser ay mbir, ndax forcé gi mu lay forcé ci mu am heure bu fixe boo xam ne ci ngay sañ a lekk, loolu rek boo ci jógee war ngaa mën a jàngate ci koor ni àdduna lépp dañ ko war a fixé, dañ ko war a programmer, nga xam ni lu ci ne ak heure am. Lekk doo capti capti lekk fu mu la neexee, waaye day am heure yooyu lekk ak heure yooyu nelaw ak heure yooyu jàng ak heure yooyu waxtaan, heure yooyu jaxasoo ak nit ñi, heure yooyu gëstu xam-xam. Yooyu yëpp ni lu ci ne nit ki dafa war a fexe ba organiser ko, teg ko ci aw yoon. Léegi ndax suñu borom lépp daf ko organiser, lépp daf ko programmer. Léegi it jullit bi dana jànge programme ci weeru koor. Koor ba tey dana yëgloo jullit bi bennoo gi jullit yi bennoo, ngir jullit bi nekk fii ci Afrique, jullit ba nekk ci Europe, ba nekk ci Asie, ba nekk ci Australie, ba mu nekk Amérique, jullit yépp bu weer wi teroo ñuy woorandoo, ñu xam ni fu ab jullit nekk ñi ngi ci biir weeru koor. Loolu kon danañ ci yéege bennoog jullit yi, bu ko defee ñu gën a góorgóorlu ci benn la seen bopp ci biir loolu, xam ne Yàlla ak bennoo la bëgg ci ñoom, ci góorgóorlu seen kem kàttan. Koor ba tey dafay jeqi yëg-yëgu yërmande ak mbokk ci diggante doomu aadama yi. Waaw, ndax bu dee fee ca ci Tuubaa dañ koy dund bu baax, dañuy dund bu baax. Léegi kenn ku ne xool sa mbokk moo war a jox suukar sukkoor, keeseet comme ko war a jox, keeseet comme ko war a jox, daanaka dañ koy jox jolaate, di ko jox jolaate ba kër kilifa goo dem mën ngaa fekk ñu dajale fa lu baree bari ci suukari koor. Waaye moom itam noonu la koy séddalewaat, ba am na ci ñoo xam ne sax dañuy jëndaat suukar di ko dolli ci suukar yi ñu leen joxoon ngir joxe ko. Mu mel ni kon day jeqi yërmande ak mbokkoo ci biir jullit yi, da ciy feeñ loolu. Naka noonu lu ne dafa aje ab noflaay mu no lu ne dañuy soxla ci moom noppalu. Noppalu suñu borom daf ko bindaale doomu aadama, mu bokk ci li koy joxaat énergie pour mu mën a góor gën a jàllaat. Léegi ak bàq comme mooy jël ñam wi di ko téye, di ko partage, di ko nangam nangam. Léegi loolu jamono bu mu ni tekk noppalu tuuti dara bañatee sonn day am solo ci moom. Ba tax na koor day mel ni ab noflaay la ci bàq gi, waaye nag noonu la mën a indile nit ki wér-gi-yaram it nag.
Ndax lu ëpp ci ak wéradi la woykat ba wax rek, fa inna daa akthara ma taraahu yakunu min altaami aw sharaabi. Woykat bi dafa wax ne jàngoro lu ëpp foo ko gis rek ci ak lekk la bàyyi ko, mbaam bàyyi ko ci ak naan. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni soomu tasixo, woor leen kon da ngeen wér, da ngeen am wér. Mu mel ni woor mooy jihaad ji gën a mage ci ku bëgg a jihaad ak bakkanam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yéen mboolem xale yi, xale yu góor yi, ku ci mën a denc na denc, ku ko ci mënu dénk naa ko koor, ndax koor googu ab jumtukaay lay doon, ab fegu ak ab pakk lay doon bu koy fegal yu baree baree bare. Fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaa'un. Ramadan nag bari na ngeen ne lool. La ci jëkk mooy sangub weer yi. Tabaraani yi nettali na ci jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni sayyidu shuhuri shahru ramadan, sangub weer yi mooy weeru koor, wa sayyidul ayaami yawmul jumaa, sangub bis yi it mooy bisu àjjuma. Naka noonu it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ñi buñ xamoon li nekk ci weeru koor de, kon danañu mébét weeru koor mat at, kon li ñu bëgg sax mu mat at. Ci benn riwaaya ba tey ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni weeru koor a ngi di weeru barke, dikkal na leen, Yàlla dana leen ci ñëwal, dana ci wàcce yërmandeem, di ci sippi ay ñaawteef, di ci wuyu seenu ñaan. Yàlla day xool jëkkante gi ngeen di jëkkante ci def lu baax, muy puukare woonteeg malaaka yi ci yéen. Kon nag fexe leen ba won Yàlla ci seen bopp lu baax. Daan leen ka texee di dëgg day mooy ki nga xam ne xañ nañu ko yërmande Yàlla ci weeru koor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa yéeg ci kaw mimbar bi war a xutba, daal di jekki-jekki ne amiin, toogaat tuuti niwaat amiin, toogaat tuuti niwaat amiin, ba mu ñetti yoon. Bañ ko laajee lu tax mu wax ñetti amiin yooyu, mu ne bi ma yéegee ci kaw mimbar bi la ma Jibril ñëwal ni ma képp koo xam ni dugg na weeru koor ba génn, jéggaluwul Yàlla ba mu jéggal ko ba tax muy dee di tàbbi sawara de, Yàlla na ko Yàlla soril yërmandeem. Nee na ko amin. Muy weeru koor occasion la boo xam ni bu ci nit jéggaloo ñu jéggal ko. Kon nit ki nam def ba weeru koor ñëw ba jàll jéggaluwu ci ba tax muy dee di tàbbi sawara, kooku ñàkk tawfeex da ko mënta weesu. Moo tax Jibril ñaan ni ki def loolu de Yàlla na ko Yàlla soril yërmandeem. Nee na ko amin. Ñaareelu occasion bi mu wax ni mu ni ma képp koo xam tuddees na la fi moom julliwut ci yow ba tax muy dee di tàbbi sawara de, yal na ko Yàlla soril yërmandeem. Ma ne ko amin. Ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow moo dañoo bàyyi koo xam ni te bépp jullit boo xam ni tudd nañu yonent bi ci sa wet nga julli ci moom ni sallallahu alayhi wa sallam, loolee dana nekk wiqaaya, dana nekk ak fekk goo xam ne suñu borom dana la ci fegal sawara. Kon ñàkk tawfeex weesuwul saa buñ tuddee yonent bi nga ni cell ba tax ngay dee di tàbbi sawara. Jibril noonu la ñaan. Ñetteel bi mu ne ko, mu ne daf maa wax ne ma képp koo xam ni fekk nga sa ñaari waajur ci kaw suuf mbaa nga fekk fi kenn ci ñoom ak yërmande ak ngërëmul waajur ni mu yombe, amoo dëboo seen ngërëm ba tax ngay dee di tàbbi sawara, yal na la Yàlla sori yërmande. Ne man ko amin. Kon ñetti occasion ko muy fekk sa ñaari waajur mbaa kenn ci ñoom ci kaw suuf nga fexe ba dab ngërëmam, boo ko defee da nga mucc ci sawara. Weeru koor boo ko fekkee jéggalu ci Yàlla dana la jégal. Léegi loolu ñaareelu occasion te boobaa da nga mucc ci sawara. Ñetteel bi mooy saa bu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sawet na nga julli ci moom, loolu dana nekk luy dox diggante nit ki ak safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni julli juróom, diggante julli juróom ak ajuma ba ajuma ak weeru koor ba weeru koor day dañuy far bépp bàkkaar bu dox ci diggante bi. Bu fekkee nit ki mooy te ndiku na bàkkaar yu mag yee mag a mag, ba moyta yu mag yee mag a mag yi na daan yépp, julli ba julli, julli gi day far gi nekk li nekk diggante ak julli gee, julli gee far li nekk diggante ak julli gee, julli gee ca des far la nekk te julli far la nekk la nekk dox la dox diggante ak julli gee ca des. Weeru koor it noonu, ajuma ba ajuma it noonu. Kon yooyu saa bu nit ki moytoo bàkkaar yu mag yee mag rek, yooyu day far bàkkaar yu ndaw yi ci digg ci moom. Beneen bi hadis bi, beneen bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ngeen li weeru koor ni képp koo xam taxaw na weeru koor ngir ngëm ak sàkkub yool de, Yàlla dana ko jéggal la jiitu woon ci ay bàkkaaram.
Am na benn xadis boo xam ne yonent bi jeex ne kullu amal bi aadama lahu, mu ni jëfi doomu aadama, nit ki doomu aadama lu mu jëf rek Yàlla dina ko fay, te dinañ ko fulal benn yiw bu mu def, danañ ko ci fay lu mat 10, mën nañ koo fay sax ba 700 yiw, ba ci yeneen ful yoo xam ne sax tuddaale wuñ ko. Waaye nee na Yàlla ne déedéet, koor de bokku ci. Koor moom man mii maa ko moom, doomu aadama moomu ko, maa koy fay, ndax bàyyi na bànneexam, bàyyi aw ñamam ngir man. Kon koor jëfam yépp moo ko moom, waaye koor man maa ko moom. Kon koor suñu borom moo ko moomadel boppam. Mu wax ni aji woor ji dana am ñaari mbégte, fa muy doge ak fa mu dajeeg boroom, ndax buy dog dana am mbégte, waaye bu dajeeg boroom it dana am mbégte. Yonente bi wax ni xetuk gimiñu aji woor de moo gën a neex xet fa Yàlla, moo gën a neex fa Yàlla xetuk laj ko lañ ñuy wax misk. Nit ki woor ba ginnaaw digg bëccëg jëm timis, nga xam ne gémmiñam day soppiku, mu ni xet googu de moo dàqal Yàlla xetuk misk. Jël nañ ci Salmaan radiallahu anhu moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf na masa xutba ci mujjug bés bi mujj ci weeru baraxlu, ni nu yéen nit ñi, am na weer wu màgg woo xam ne jege na leen, muy weer wu barkeel, muy weer woo xam ni ak guddee nga ca goo xam ni moo gën 1000 weer. Weer la woo xam ni Yàlla def na ku ko woor ak wooram farata la, taxaw guddi ya di ak coobarew. Weer la woo xam ni ku ci def benn jikko bu baax, benn jëf bu baax, wenn yiw ku ko ci def, danga mel ni ku jëf farata ci ludul weeru koor. Benn farata ci biir weeru koor nag ku ko def danga mel ni ku joxe 70 farata ci ludul weeru koor. Weer la woo xam ne njëlbeen gi yërmande la, digg bi njëggalu Yàlla, mujj gi it ak gore la ci safara. Mu wax ni képp ku ci màndal aji woor, sun boroom dana ko màndal ci sama déeg gu naan goo xam ni du marati ba bu muy tàbbee aljanna. Muy fekk ko wooroon nga fexe ba màndal ko ci bis bi, nga fexe ba màndal ko, bu dogee nga jox ko lum naan, sun boroom dana la màndal ca déegub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïcha radiyallahu anha wax na ni yonente bi daan def bu 10 fan yi mujj ci weeru koor duggsee, mu dundal guddi yi, yee ak njabootam, takkaat ak laxasaayam. Mais sax ab ñeeg lañ ko firee, waaye mi ngi ci jublu day beru jigéen ñi, dootu jaxasoote ak ñoom ci diir 10 fan yu mujj yooyu ci weeru koor yi gën a taral ak jàmm. Imam Ahmad wax na ci ab riwaayam ni yonente bi daana farlu ci 10 fan yi mujj ci weeru koor noo xam nu mu dul farloo ci yenn yudul moom. Ma ni noonu it la ko Sëriñ Tuubaa daan dundale radiyallahu anhu, bu weeru koor masaan dugg si, maanaam dafay ubbiku ànd ak mbégte lool, mel ni kuy gan, kuy teeru gan gi mu gën a fonk ci gan yi. Te it noonu la ko jàppe, mooy ngeen ji gan ci moom, ndax am na xasida gu mu taalif tàmbale ko ci xayra dafin ata. Mas na maa dégg Sëriñ Abdul Ahad muy wax ni weeru koor wi sëriñ ba woor te ca njëlbeen nga mu def xasida yaa xayra dayfin ata gàttandoo ko ko ba muy jeex, mu def xasida yaasal bushaaraati gunge ko ko. Wax na ni weer woowee woor na ko ba mu jeex, fepp ñam duggul ci gémmiñam. Léegi yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, muy yaatal ganu googu muy weeru koor. Yow ngën ji gan gi dikk ànd ak mbégte, ànd ak ay xéewal, maa ngi lay wax ahlan wa sahlan, maa ngi lay wax ni la tarxiban, maa ngi lay yaatal yaatal goo xam ni amut ab lim. Ba mu demee ba ci mujj ga mu ne ko yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwar, yow mii di borom mbégte yi, yow mii di borom aaya yi, yow mii di borom saar yi, lishhad bi kaw ni yaa abdal muhsin suwari, maa ngi lay seereloo nekk gu ma nekk di jaamu Yàlla mii rafetal bind yi. Xanaa loolu lii la sëñ Bay Jaxate wax ni kooray njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla, gëm yonen ba seenu ca pay. Daal ni façon nañoo di sellal faw kay rafetal ba xëy matal dese koo baaki giléem ak ñay. Waaye nag koor dëgg nag tekki asawmu an yasuuma kullu udwi, woor mooy sa cër yépp na woor, xan kulli ma yufdi fatan lissawi, ci lépp lu yóbbu nit ki ci njuumte rek da nga koy moytu, muy wax, muy jëf, muy dox, Muy lépp loo xamante ni day yóbbu nit ki ci lu dul noona, mu téye ca boppam, loolu mu bokk na ci koor, waaye tekkiwul rek ñàkk lekk naan. Loolu tax mu ni id rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha. Mu ni koor, nit mën naa woor ànd ak mbooloo te kooram googu du ci amee lu dul ab xiif. Waxit ni bu dog jotee it, waxuñ nag nga dem lekk lu ëpp, naan lu ëpp ba doo tal dara lu nelaw. Wa baaduhum yaakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta sahari. Mu am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ba bay dog mbaa ñuy xëddee, dañuy lekk mel ni nag wi lekk, xataa yasira batnuhu saqila, ba day mujj biir bi dis gan fii, fa saara xalbuhu mashghula an dikri rabbihi. Day mujj xolam sax dootu xalaatati Yàlla, day soxla wala leneen lu dul Yàlla. Waaye dañu sa siyaam ànd ak muy woote koor, wa huwa laa yahwi fatilan fi xiyaam. Waaye nag nee na kooku lu toll ni fatil di du ko làq ci kooram googu bis penc, ngir lekk ba rek naan man ba sa xel nekk ci leneen lu tudd Yàlla, mu doos diggante ak tudd Yàlla. Loolu nee na du yëfi jullit bu xam ak jullit te sellal ko. Koor am na ay xew-xew yu am solo yu ci xew, ba ci ëpp solo mooy ci la wàcc guddi, ci genn guddi ci guddi weeru koor ci la alquran wàcc. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka la suñu borom wax ci alquran, inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Kon alquran mooy événement bi gën a rëy ci bu xew ci biir weer wi. Naka noonu xare Badar bi nga xam ne ci la suñu borom xaajale diggante dëgg ak caaxaan, ci biir bisu ajjuma la xewoon, di 17 fan ci weeru koor ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi. Bi gàddaay gi amee, atum ñaareel mi ci gàddaay gi, ci biir weeru koor, ca 17 fan ya ci la xare Badar boobu xewoon. Fatxu Makka ba tey ci biir weeru koor la xew, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bisu aljumaa, 20 fan wala 21 fan ci weeru koor ci la jóge, ci la doon fatxu Makka ci atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi. Fatxu googu nag, bi mu ko fatxoo nag, ci la desiiti xërëm ya desoon ci Kaaba ga ca la jeexe nag, ci lañ màbbee xërëm yépp nag yi màbb ma waroon Kaaba gi. Kon événement la bu rëy boo xam ne ci biir weeru koor la xewe woon moom fatxu Makka. Maarakatul Xaadisiya ab xew-xew la boo xam ne moom itam jamono Umar ibn Xattaab la woon. Léegi mu doon xew-xew bu am solo boo xam ne ci la ñu ubbee Xaadisiya googu ak maarakatul Buwayb, yépp ci biir weeru koor la xewoon. Naka noonu ci biir weeru koor ci la islam tasaaroo ca Yaman. Ci biir weeru koor ci la Xaalid ibnul Walid mabbu néeg ba nga xam ni ci lañ daan jaamoo xërëm bu ñuy wax al-Uzza ca an-Naxla. Ci biir weeru koor la ko Xaalid ibnul Walid mabbu. Ci biir weeru koor ci la délégation Saqiif ñëwee ci yonent bi jóge Taif ci atum juróom-ñeenteel mi. Kon loolu lenn la ci xew-xew yi xewoon ci biir weeru koor. Kon loolu mooy li nu waajaloon ngir participer ko ci njëlbéenu weer wi, fàttaliwaat nit ñi wa zakir, ndax suñu Borom dafa wax ci Alxuraan ne wa zakir fa inna dhikra tanfaul muminina, na ngay fàttali ndax fàttali dana jariñ jullit yi. Kon fàttali ko lañ jubloon, di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp, di ñaan Yàlla mu nangul nu suñuy jëf te fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yëgul, di ñaan Yàlla.